Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Man Mohamed Ben Omar Ndiaye, professeur koom-koom nekk ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, bi nga xamante ne maa ngi jiite tey jii ni benn parti bu ñu tuddee Mouvement citoyen pour la démocratie et le développement, bokk ci la grande coalition Sàmm Suñu Réew, jottali kàddu askan wi, bi nga xamante ne Pape Modou Fall moo ko jiite, di la coalition républicaine. Ñu ngi ñëwoon tey di continuer di waxtaan ak yéen, leen jottali tey jii ni suñu mbëbët, xam ne bu ñu demee assemblée, li nga xamante ne loolu lañ fa daal def, du yóbbu ay proposition. Benn ci proposition yi mooy continuer di dooleel loi yi nga xamante ne ay proposition de loi yi nga xamante ne assemblée bi daf koy jël pour guerre xeex immigration clandestine. Ci naka ci boobaa dinañ proposer ay loi yoo xamante ne dañuy teg ay centre d'accueil, d'orientation, de réinsertion dañi nga xamante ne tey ñoo dem ci géej gi. Ñooñu ñëpp da ngay gis ne que bu ñuy dem am nañu qualification. Qualification yi lañ leen di jël, dajale lañu nekk ay groupement yoo xamante ne tey jii dinañ leen téye, former leen, boole leen ak ay psychologue, ay ñoo xam ne dañoo xarañ ci entreprise, ñoo xam ne dañoo xarañ ci financement ak ñeneen ñi nga xamante ne qualifié nañu pour nga xamante dinañ mën a permettre ñu duggaat ci li nga xam ne ci lañ nekkoon, wala muy artisanat bi, wala muy mbay mi, wala muy corps de métier boo xamante ne ñoom ñu ngi ci woon, mécanicien, ouvrier. Beneen bi mooy li nga xamante ne tey jii nii bu lépp loo xamante ne day koy jëmale ci dooleel industrie Sénégal ak transformation, dañ koy def bu nga xamante ne dañuy xoolaat carte industrielle Sénégal yépp. Industrie bi nga xamante ne tey jii nii moo dee woon, dañ koy suqalewaat ba nga xamante ne tey industrie yëpp danañ leen jëkkalewaat, teg leen ba nga xamante ne danañ mën a continuer def seen activité de transformation. Am na service yoo xamante ne tey jii nii ñu ngi nërmeelu. Service yooyu noonu danañ leen dooleelaat ay loi ak proposition de loi yoo xamante ne pour dooleel leen, mooy comme poste par exemple, relancer leen, defaraat ba nga xamante ne tey jii nii seen service danañ mën a xool seen mission bu baax a baax, dolli leen ci yeneen service comme par exemple ay service de transport, service de finance ak yi nga xamante ne tey jii nii bu boobaa da ngay gis ni que ñi nga xamante ne mooy jakartamaan yi, mooy ñi nga xamante ne tey ñooy transporteur, danañ mën a am collaboration ak service poste pour ay faire déménagement yeeg yooyu yëpp. Da ngay gis ne ko dana mën a nekk. Donc loolu dafa nekk loo xamante ne tey day tax informel bi ñu gën ko mën a structurer ba nga xamante ne du boobaa li ñuy favoriser mooy loi yi nga xamante ne dañuy créer te commune bu nekk ñu am loo xamante ne dañ naan marché d'intérêt national, ñi nga xamante ne dafay regrouper ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo bokk ci même corps de métier bi. Donc bu ñu ko bokkee, danañ leen mën a téye, former leen ba pare daal leen encadrer leen, financer leen. Loolu yëpp nag, bu fekkente ne may ngeen ñu tey jii ni ñu jottali seen kaddu ba yóbbu ko Assemblée nationale, foofu lañ koy sàmmee ba nga xamante ne kaddu bi dañ koy continuer di ko suivre, topp ko ba nga xamante ne tey jii nii danañ ci mise en œuvre, ba nga xamante ne tey réew mi yëpp danañ si mën a jot, ngeen jëriñoo ko. Loolu nag pour mu am, il faut ngeen voter coalition Sàmm Suñu Réew, jottali kàddu askan bi nga xamante ne Pape Modou Fall moo ko jiite, photom bi nekk ci kaw, te moo xamante tey jii nii bu ngeen ñu votalee, bu soobee Yàlla da ngeen gis ne que seen kàddu danañ ko jottali.